Mbokku TKF TV, comme nañ leen ko faral di doon wax, tey tamit dañ leen di présenté beneen ndaanan mii nag, Mamadou Lamine Camara. Gaa ñi nag ràññee nañ ko baax baax jamono bi ngi toll ci football Sénégal. Moom it di Mamadou Lamine Camara, mi ngi judd 5 janvier 2003, 22 ans rek la daal di am. Foofee ci Tivaouane la daal di juddoo. Moom mi di Mamadou Lamine Camara nekk nag milieu défensif. Jamono bi ngi toll ñu daal di ko xam ci équipe nationale bu Sénégal, ndax match amical yi équipe nationale bu Sénégal dal doon football, moom nag ñëwoon na. Mën nañ jàpp ne moom mi di Mamadou Lamine Camara football na nag li ci toll ak six match avec l'équipe nationale bu Sénégal, ndax dañ ko doon dal di convoqué. Doomu Tivaouane boobu, foofee ca Daaru Salaam nag la dal di jaar. 2011 si la dal di dugg football, waaye nag Daaru Salaam da dal di jóge dem ci équipe bi nga xamante nag moom moo di RS Berkane. RS Berkane googu nag moo ko dal di nag signé carrière professionnelle. Fa la dal di nekk football fa 125 match yi, dugal fa 4 buts en tant que nag milieu de terrain, waaye nag milieu défensif wala ak central wala latéral loo ko ci daal di teg, comme ni leen ko lu ma leen ko waxee la fois passée, daf koy dal di football. Moom mi di Mamadou Lamine Camara, foofee nag ci RS Berkane jël na Coupe de Maroc ci en 2022, waaye nag jul Coupe Confédération foofee ca Maroc 2022, waaye nag ak 2025 finale ko 2024. Super Coupe de la CAF nag mu jël ko 2022, finale ko 2025, dal di ko ñàkk. Kon mën nañ jàpp ne moom Mamadou Lamine Camara bay na waaram bu baax ba foofee ci RS Berkane. Waaye nag ci équipe moins de 20 ans fii ci Sénégal, foofee ci Coupe d'Afrique de Nation moins de 20 ans, jël na ko 2023, mooy bu xale yi di def. Waaye nag champion di UEFA Zone A dal dina ko jël wala dana ko final 2020. Kon nag mën nañ jàpp ne moom def na l'essentiel bi ci équipe nationale ci xale yi, waaye nag def ko ci club ba mu nekk di RS Berkane. Kon nag ñu ngi koy dal di joué bu baax a baax mu def ko avec l'équipe nationale A bu Sénégal. Pourquoi pas mu dal di jël loole di Coupe d'Afrique 2025 2026 foofee ca Maroc. Loole lañ ko dal di yéene, loolu lañ leen koy dal di ñaanal. Ba tey dina leen présenté tey jii beneen doomu Sénégal, gaa ñi ràññeeku bu baax a baax jamono bii ngi toll. Kooku nag moom moo di Ibrahima Mbaye. Ibrahima Mbaye ràññee nañ ko jamono bii ngi toll, mu ngi fafee ca Paris Saint-Germain di fa daal di football. Moom nag 24 janvier la daal di juddu 2008, 17 ans rek la daal di am jamono bii ngi toll ci équipe nationale bu Sénégal. Moo di xale bi gën a ndaw jamono bi ànd ak joueur yi pour rek dem foofee ca Maroc. Mën nañ jàpp itam moo di xale bi gën a ndaw itam foofee ca Maroc ci édition 2025 2026. Kon nag ñu ngi koy daal di joué bu baax baax, moom di Ibrahima Mbaye daal di jël loolu trophée Coupe d'Afrique mi nekk itam nag gulet ci moom, gannaaw nag mu daal di jëlee loolee di Ligue des Champions, waaye nag jël trophée intercontinental, daal di jël Coupe de France, waaye nag trophée de champion Ligue 1 français, comme ni ma ko daal di waxee. Kon nag jamono bi ngi toll, li ko daal di dese moom Ibrahima Mbaye du lenn lu dul jël loole nag di Coupe d'Afrique, waaye nag ak Coupe du monde, bokk itam ci joueurs yi gën a riche carrière ci wàllu football fii ci Afrique. Ba jamono bi ngi toll sax amul bi benn footballeur bu ko gën a riche carrière fii ci Afrique, ndax jël na Ligue des Champions. Loolu rek déjà trophée bu mag a mag la. Tey joueurs africain yu ko am dañ koy dal di tànn. Kon nag moom déjà am na ko, kon ñu ngi koy dal di félicité nag ci jaloore googu nag mu dal di def, moom mi di Ibrahima Mbaye. Kon nag attaquant la, Paris Saint-Germain la dal di nekk. Gannaaw nag mu dugg ci football ci taan 2013, kon nag 300 rek la dal di am dugg ci wàllu football. Paris Saint-Germain nag la gën a ràññeekoo ca centre ba, ñoom ñoo ko yéegal nag ci équipe A bi ba muy def nag l'essentiel ba ñëpp nag gën koo xam. Moom Ibrahima Mbaye, bi ko équipe nationale bu Sénégal dal di soxlawee nag, amul ci benn yoon nag xalaat, dañ ko dal di woon, ndax des fois da ngeen dégg ñu soxla joueur pour rek mu ñëw dafay xaw a jafe, waaye nag moom bokk na ci dossier yu gën a yomb. Ba itam tax na France yu bari daf leen bett, ndax moom équipe nationale bu Sénégal daf ko dal di soxla rek mu d'accord boobee nag appel pour rek wuy ci kooke di Pape Thiaw. Kon nag moom prolongé na sax nag contrat avec l'équipe de Paris Saint-Germain fii ba 2028, moom Ibrahima Mbaye. Ba tey dañ leen di présenté tey jii beneen footballeur ñu xam ko, kooku nag moo di Alhaji Malick Diouf. Moom nag latéral gauche la ci équipe nationale bu Sénégal. Moom mu ngi juddu 28 décembre 2004, 20 ans rek la daal di am. Moom mi di Alhaji Malick Diouf, arrière gauche la, ñu daal di ko ràññee nag. Des fois nag day football li ma ci nag moom moo di milieu, ndax mën na ko, moo di ñaari poste yi mu gën a mën ci terrain yi, ndax dañ koy faral di dégg moo koy wax, joueur boo gis rek am na Poste yi mu gën a aaye, waaye nag am na ci ñu am ba trois postes. Moom nag am na ci deux postes, day football milieu, waaye nag day football loolu nag di arrière gauche, moom lay daal di football fa mu daal di nekk di West Ham United. Moom mi di El Hadji Malick Diouf, académie Mawade Wade la daal di génne 2023, dem fa fekk Trosol, dal di fa nag dal di jógee Slavia Prague la dal di fa gën a suwe. 50 match la fa dal di football, dal di fa dugal nag 9 but. 2023 la dem fa fekk Trosol, jóge fa nag jëw ca Slavia Prague, jóge fa dem ca West Ham United. Jamono bi nag mu nga ca West Ham, moom El Hadji Malick Diouf. West Ham United nag football na fa 15 match yi saison 2025 jàpp 2026 bi ñu daal di nekk, moom El Hadji Malick Diouf. Kon nag ñu ngi koy jël di souhaité mu gën a gis boppam foofee ca West Ham United. Ci équipe nationale yi Sénégal nag, U20 yi football na ci 2021, 4 match la ci daal di football. Équipe nationale A bu Sénégal 2024 ak 2025 bi ñu daal di nekk, mu ngi ci daal di football. Kon nag football na ci 12 match yi, dugal ci benn but. Kon nag jàmbaar la, king la, dof la, ràññeeku na bu baax baax ci football Sénégal. Dañu koy ñaanal bu baax ba mu El Hadji Malick Diouf, pourquoi pas mu ànd ak équipe nationale bu Sénégal dem jëli loolu di Coupe d'Afrique. Équipe bi de qualifié na Coupe du monde, tey bokk na si ñu yóbbu équipe bi Coupe du monde. Kon nag dañ koy dal di ñaanal bu baax baax moom El Hadji Malick Diouf, mu dem jëli Coupe d'Afrique, ñu ànd ak équipe bi dem jëli Coupe du monde. Ba tey xam ngeen ko, kooke di Pape Thiaw wax na ci moom, nee na nag li mu gis ci El Hadji Malick Diouf, xam na ne joueur bu baax a baax, te xam na ne joueur itam bu am important ci équipe A bu Sénégal. Dañ leen di présenté tey jii di nag footballeur, ndax sànq ñi ngi wax ci arrière gauche, ki nag moom moo di Adama Barrow. Adama Barrow mu ngi fa ci Athletic Bilbao. Moom nag mën nañ jàpp ne jamono bii ngi toll équipe nationale bu Sénégal xëy na ëllëg dina ko daal di soxla. Kon nag dañ koy daal di signaler moom arrière gauche bi. Kon foofee nag ci Athletic Bilbao la daal di nekk. Bu ñu sukkandikoo ci tey Athletic, mu ngi daal di xamle kooku di Guinée, moom gune gi nag ay mbokkam ñu nga fa, waaye fii ci Sénégal aussi ay mbokkam ñu nga fa. Kon nag moom mën na nekk Sénégalais, itam mën na nekk loolee di Guinée. Waaye nag Sport moo dal di jël nag boobee xabaar ci tey Athletic di Adama Barrow, gannaaw nag équipe bi di Galatasaray def ko daal di soxla. Kon nag mën nañ jàpp ne moom arrière gauche bi nag fii ak saison 2025 2026 bi di jeex dinañ ko dal di gën a gis, ndax mu ngay football foofee ca Bilbao. Gaañu nag ñu ngi koy daal di ràññee. Léegi ci biir itam war na mën a ñëw ci équipe nationale A bu Sénégal, ndax itam équipe nationale Sénégal bi ku nekk xaaj na fi, te itamit joueur du dal di doy. Équipe bi di Allemagne ñooñu ëpp ay joueur, Espagne ñooñu ëpp ay joueur, Brésil ñooñu ëpp ay joueur, Angleterre, Argentine, te chaque instant da ngay di faral di gis ñi am ay joueurs yu bees ci seen équipe. Kon nag xale bi itam ëllëg dinañ ko daal di soxla ci suñu équipe. Nag gannaaw bi mu ñàkk demee ca Coupe d'Afrique, moom mi di Assane Diao, kon nag yenn ci Sénégalais gëmuñu benn yoon nag moom ñàkk demam ca Coupe d'Afrique bi ñu nag ci ko di ko ci sport. Yenn ci Sénégal la ñu xamle mooy Assane Diao dafa nag moom décidel boppam pour rek toog foofee ca gëmoo, gannaaw nag Fabregas bëggul woon benn yoon nag mu daal di dem, ba tax na moom boobee blessure am daal ni mu daal di demee tey na xel bu baax baax yenn ci Sénégalais. Moom international Sénégal boobu di Assane Diao, te ñu ci bëri dañoo gis que ne moom Assane Diao même bu demoon Kaana, place de titulaire du ko fa dal di am, te commencé na ñëwaat avec l'équipe de Gëmo, moo tax itam du mën a dem foofee ca CAN ba. Waaye loolee yaakaar naa wax ko jafe naa ne nekkul wax ju xaw a jub, ndax moom Assane Diao, bu ñu sukkandikoo ci La Gazzetta dello Sport, mu ngi daal di xamle moom doomu Sénégal bi na toog lu mu gàtt gàtt 3 semaines yi nga xamante nag du ko daal di football. Tey 3 semaines boo ko génnee ci campagne CAN bi, li ci des nag du bari benn yoon. Kon nag mën nañ jàpp ne kooku di Assane Diao daal blessure moo ko tey dem ca CAN ba. Kon nag du mujjee dem. Moom nag centre sénégalais ba nekk foofee ca Gëmo, Fabregas nag moom mooy coach ba. Gannaaw bi ko Pape Thiaw daal di sélectionné, moom amutoon benn yoon contentement. Te diggante équipe boobu nag di Rome ak Gamo, mu daal di ko def nag football la ko def ko titulaire, ci la nag daal di blessé. Loolu nag jur polémique. Moom Assane Diao demul, xam ngeen ko, gannaaw nag communiqué officiel bu Fédération Sénégal de football daal di génne woon loolu, ñëpp nag daal di nañ ko gis. Moom mii di Ilay Camara, moom nag arrière droite la, ci Anderlecht la daal di nekk. Gaa ji xam nañ ko, mu sell lool nag football ba nag bi mu daal di d'accord ñëw ci équipe nationale bu Sénégal, maanaam ci gone yu bees yi la dal di bokk. Kon nag mooy mujj la dem diggante moom ak équipe nationale bu Sénégal. Nag xam ngeen de waroon na war a mën a dem, waaye nag blessure moo ko mujjee gaar ba du dem ci équipe nationale bu Sénégal ànd ak ñoom Dem ca Maroc, moom mii di Ilay Camara. Kon nag communiqué officiel bi nag, Fédération Sénégal de football waxoon na ko, waaye moom nag footballeur bu am important la, parce que itam joueur la boo xamante ni nag dafay football ci offensif bu baax ba, waaye nag ci défensif bi, moom mi di Ilay Camara. Kon nag ñu ngi koy souhaité, di ko ñaanal bu baax baax mu gaaw defaat retour ci terrain, ndax xale la, mën na football, avenir la. Pourquoi pas un jour viendra bu dem foofee ci Real Madrid, wala itam mu dem foofee ci FC Barcelone, Bayern tamit, yeneen ci club yu mag. Tey tamit gëm naa ne war na fa mën a football, niveau bi mu ngi fa, talent ba mu ngi fa, grain ba aussi mu nga fa. La ñuy wut ci ay footballeur yi ñuy tudd ci monde football actuellement mu ngi ci Ilay Camara. Te it war na war a mën a gis itam Ilay Camara ci biir La Liga, ci biir Premier League anglais, comme ñoom El Hadji Malick Diouf ni ñu ko daal di defee ci yeneen i équipe yi tamit, yeneen i footballeur Sénégal di ko dal def. Kon nag Ilay Camara ñu ngi koy daal di ñaan mu tane ak jàmm. Woy leen di abonné ci digg TKF TV, comme ni ñu koy faral di defee, jaar jaaru Lions yi, épisode 2, épisode 3, xaaral leen ko incha Allah. Jaa ngeen jëf.
C'est Vinicius Senior, c'est Vinicius. Et Lamine Yamal.